Seen wàccuwaay yéen ñu ñuy teewlu saa su ne ci Dakar Buzz, ñuy am mbégte ak cawaxte di janoog yéen ci Buzz de la semaine. Dañu koy door rek feebar bi nga xamante ne ni rek moo dal nappkat yi ci géej gi, gannaaw nag ba mu laale daanaka fépp fa nga xamante ne ni rek nappkat yi dañu fay nekk fii ci Dakar. Feebar bi daal dinay tasaaroo ci réew mi. Région bu Thiès daal dina ci jël rek wàllam gannaaw ba ñu fa amee 260 cas. Lu ëpp nag ci cas yooyu ñu ngi ko nemmeeku rek ci village ya nga xamante ne ni dañu fay faral di nappee. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Malick Ndiaye di médecin chef région médicale bu Thiès, am nañu rek 202 cas ca Ndayane, lu tolloo ko 19 cas ca Mbour, 29 ca Joal ak rek 10 ca Fass Boye. Ba ñu nemmeekoo nag cas yu am ca Thiaroye sur Mer, la ñu dal di rek yëggal seen équipe yi ngir ñu mën a dal di dem surveiller yooyu. Surveillance ña ci doon amal sax moo tax rek ñu dal di détecter yi les cas nga xamante ne ni ñoom ñëpp ay nappkat la ñu yu jógee ko ci géej gi. Docteur Malick Ndiaye daal dinay xamle tamit ni rek feebar bi virus sababu ko, te rek xale yi ak jigéen ya nga xamante ne ni ñoo des ci kër yi amuñu kenn rek ka nga xamante ne ni wàll nañ la feebar bi. Laata rek muy xamle ni nappkat yu ko am ñu ngi leen ber ci ay kër, ñu leen di rek faj di leen fay fekk. Docteur bi nee na sax du maladie bu graaw, ndaxte rek buñ leen jëlee en charge 2 fan ñu tàmbale rek di am tan. Lu ñeel nag ñuy ragal lekk jën depuis ba feebar bi le feeñee ci nappkat yi ba tey, médecin boobee la mu ci xamle moo di rek feebar bi laalewul lenn ak li nga xamante ne ni mooy jën yi, ba tax rek mu ne askan bi mën nañoo wéy di jëfandikoo rek li nga xamante ne ni moo di jën yi. Ba tey rek ci bile xibaar ak bile yoon, médecin chef district sanitaire bu Mbao di docteur Diambogne Ndour, moom nag daal dinay ñëwaat rek ci détail yi ci ab rapport ci lu ñeel feebar bi nga xamante ne ni moom moo dal nappkat yi gannaaw ba ñu defee descente ca poste de santé bu Thiaroye-sur-Mer. Médecin bi nag nee na bile feebar nappkat ya nga xamante ne ni ñoom la laal, seeni at ñu ngi toll ci diggante 13 jàpp 46. Laata rek muy xamle ni ay futtu futtu ñoo génn ci seen kanam yi, yaram yi, ba ci sax seen awra yi. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Diambogne, saytu yu ñu def daal dinay firndeel na rek cas bu ñu njëkk am ci bile feebar 20 at la am, di ab xale bu góor ba nga xamante ne ni ñu ngi ko consulté woon 12 ci weeru novembre atub 2020. Laata rek muy naan ba ñu waxtaaneek yenn nappkat yu bile feebar laal, daal dinañ leen di xamal ni am na rek ñu am bile feebar ci kër yi, waaye ñoom ñooñee tamit bokk nañu ci ñu demoon ci géej gi. Bu weesoo nag putentaan yuy feeñ seen yaram, ñoom ñooñee rek seeni ay bët day faral di xonk, ñu am ay fièvre, seen tuñ yi di wow, seen tension artérielle di varier rek si diggante 13 09 jàpp rek 08 06, te rek température baa ngi varié si diggante 36 degré jàpp 38 degré. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo si docteur Diambogne, hypothèse diagnostic yu ñu posé bokk na si rek eczéma aigu, Covid, varicelle ak rek syndrome pied main bouche. Laata rek muy signalé ni ñu ngi leen di traité rek antihistaminique, antibiotique, pommade bétadine dermique, antalgique ak rek antipyrétique. Leneen, Serigne Bass Abdou Khadre daal dinay woote janook taskatu xabaar yi dibeer bi ñu génn ci këram bu nekk fii ci Dakar. Moom mu mee nag yor kàddu xalifa général des mourides daal dinay addu ci émigration clandestine bi nga xamante ne ni rek mi ngi raafal ndaw ba réew mi ba mu méttit lool nag ñu ci ñàkk seen bakkan ba jaar leen rek seen ay mbokk. Serigne Bass daal dinay xamle rek ni lii di émigration clandestine di jël ay gaal xaru la. Ci noonu nag muy woo citoyen yëpp, jullit yëpp, rawatina taalibe murid yëpp, ngir rek ñu bañ a te dugg ci gaal yi ci buddee rek murid gu ñuy woote ak taalibe Serigne Touba moo ngi rek ci ñoom, ndaxte rek diine l'islam soppul xaru, te rek jël gaal di si rek tay la sa bakkan ngir dem biti réew, nee na loolee rek du lenn lu dul xaru. Mu xamle ko moom mu yor kàddu xalifa général des mourides. Ba tey rek ci mbirum ndaw ya nga xamante ne ni dañuy faral di jël gaalu looco yi ngir dugg rek ca réewum Espagne wuuti ay Chinois yu yoroon nag seen bateau di napp rek ci côte dakaroise yi, daal dinañuy repêché 8 néew. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, Chinois yooyee dañoo jàppaale rek ci seen filet ya ñu doon nappee néewub ndaw yooyee des ci géej gi gannaaw ba ñu jëlee woon gaal ngir dugg rek réewum Espagne. Ñu ci ëpp nag di ñu seen gaal suux ci biir géej gi, ña sa nekkoon daal di disparaître. Seen néew yi nag la géej gi rek di génnee jamono ji ndànk-ndànk, yenn yi ñu leen di napp, yeneen yi vague yi di leen di génne. Mu doon nag situation bu métti lool. Bu ñu sukkandikoo ci Source A bu biral sax bi lee xibaar, néew yooyee nga xamante ne ni Chinois yi ñoo ko jàppale ci seen filet yi ca ba ñuy napp, ñoo ngi leen yóbbu rek ca port bu Dakar.
Tribunal des flagrants délits bu Dakar daal dinay àtte ci alxamis gi mbirum mërs gannaaw ab soirée bombas bu ay ndaw doon amal. Lu si gën a doy waar nag moo di soirée boobee ña ko doon amal ñëpp ay mineur lañu, ànd seeg rek ay gérant wu ab boîte de nuit boobee ñuy wax Kanaba Club. 7 fan ci weeru novembre la ñu ko doon amal, waaye nag seen soirée boobee rek yeggul ndaxte police moo fa wàcc dal di leen di teg loxo, ñoom ña ko doon organiser ak rek tamit ñay liggéeyee ca boobule boîte. Dossier bi nag ci alxames gi rek la ñu ko doon àtte ca tribunal des flagrants délits bu Dakar. Police nag dafa yebaloon rek benn élément am bu civilu, moom moomee sax moo doon filmer ak téléphone am xale yi ñuy bombaas ak seen colin yu ñaaw yooyee di defin mbir yu ñaaw lool. Ba mu leen filmer nag ay seen yu bëri rek la dal di woo ay renfort laata rek ñuy ñëw dal di leen di teg loxo. Gérant boîte boobee nag di Ousmane Thiombane, chefu personnel bi rek la joxoñ baaraamu tuuma ne rek moom moomee moo signé contrat partenariat bi ak rek ndaw yooyee gannaaw ba ñu leen joxee 30 000 francs CFA. Soirée ba nag góor 400 la doon paas, bu dee jigéen du paas dara. Ci saytu yu ñu def, procureur de la République daal dinay xamle rek ni contrat partenariat bi ku ko signé ab mineur bu am 17 at la. 2 weer nag la ñu teg rek ci seen ndodd. Damay jubali ca Ouest Foire, addu rek jëmale ci benn borom auberge bu nekk foofee, gérant wam ak seen benn client, ñoom ñooñee nag ñu ngi leen doon traîner rek ci alxames gi ca tribunal des flagrants délits bu Dakar ngir rek association de malfaiteurs, proxénétisme, offre et cession de chanvre indien. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yuñ ci jot, ay agent police ñoo xamle rek ci seen perquisition ba ñu doon amal ne rek teg nañu loxo lu tollook 240 préservatif ak rek 9 boîte lubrifiant ak lim gu takk lool ci ay soxna yuy jaay seen bopp yoroon rek seen carnet sanitaire. Ñoom ñoo ñee sax ba ñu leen di enquête la ñu xamle rek moo di gérant bi dara ump ko woon ci la ñu nekkee, ndax rek moo leen doon luwe néeg ba ñu doon dalalee seeni ay client ci njëggu 2000. Ba loolu weesoo nag la ñu xamle ni ku ñuy wax Burama moo leen doon jaay rek li nga xamante ne nii mooy préservatif ya ñu doon jëfandikoo. Tribunal nag daa mujjee rek bàyyi borom immeuble beeg gérant bi laata rek muy teg ci ndoddu client bi 10 fan ba kaso ngir rek lu mu yoroon te doon jëfandikoo lii di yàmba. Noonu lay jaaree rek ca Médina, addu si lu doy waar la nga xamante ne ni daal dina fay am. Ab waay buy wuyoo rek si turu ba Mouhamed Oumar Ba moo soupçonné rek soxnaam di Aminata Ba ne dafay njaaloo ak colocataire am, tax rek mu dóor ko dóor yu métti lool ba mu ci ñàkk bakkanam. Mbirum njaaloo boobee nag borom këram di ko doon tuumal moo taxoon rek Aminata Ba ne rek dafay ñibbi seen kër, di la nga xamante ne ni borom këram d'accord ci, maanaam àndu ci, tax rek mu jël ab yet di ko koy dóor dóor yu métti lool ba mu sedd ci ay loxoom. Ñu ko doon atte nag bés yi ñu génn, waa joojee faata soxnaam si soo moytuwulee rek dina tëdd 5 atub kaso ak rek liggéeyu ba sanca bañ. 2 fan nag si weeru décembre bi ñëw la ñuy adduwaat rek si ay mbiram, moom moomee di Mouhamed Oumar Ba. Aywa, ma addu ci wàllum escroquerie bu ñuy nemmeeku ci réseaux sociaux yi. Division de la cybercriminalité bu police judiciaire daal dina rek teg loxo benn waay bu tudd Mahmoudou Diallo alias Abdou Karim, doon bu booboo rek kocc mi nga xamante ne ni moo teree nelaw soxna yi fii si Sénégal. Si noonu nag moom moomee ñu ngi ko teg loxo gannaaw saytu ya nga xamante ne ni def nañ ko si moom, gannaaw rek ba ko ñaari victime am di A Ndiaye ak rek Odé Ndiaye porté plainte. Kookee nag doon bu boo turub kocc, ñu ngi ko jàppale rek ak wa soxna samu doon bëgganteel ñu naan ko Maymuna Diouf. Kocc moomee nag day faral rek di bind bataaxal ne rek yor na say document yu mën a yàq sa àdduna, di la si tëkku, di la def loo rek la ko neex ak rek di la yónnee loo koppar. Si yooyu lee mbir sax la ko benn hôtesse bu nekk si ak yu benn hôtel dal di porter plainte. Ci noonu la police judiciaire bi dal di tàmbale liggéeyam ba teg loxo rek Maymuna Diouf, mu xamal leen ni Kocc copain wam la laate rek ñoom ñaar ñooñu ñu ngi xamante depuis atu ba 2017, laata rek muy xamal enquêteurs yi ne dafa mujjee rek doon esclave sexuel administrateur site seen trono boobee. Bu dee nag Karim Diallo moom moomee daal dinay nangu rek la ñu koy tuumal laata rek ñu leen di déféré parquet ngir association de malfaiteurs, extorsion de fonds, tentative d'extorsion de fonds, complicité d'extorsion de fonds ak rek complicité d'escroquerie sur les réseaux sociaux.
Guide religieux bi di Amary Ndack Seck sos ko ci atum 1882, cité religieuse bi di Thiénaba daal dinay rek jëfee lu charia santaane si képp ka nga xamante ne ni dafa mooy ab waay nag bu ñu ne rek dafa njaaloo, ay atam toll ci 30, la ñu fa dóor rek 100 yet yu si l'islam santaane. Li ni mel nag mi ngi xew ci alxames gi 19 ci weeru novembre ba 19h45 jotee, maanaam rek ba 7 waxtu jotee si ngoon ba feggal 45 simili ca place publique cité Amary Ndack Seck nekkee rek si wetu jumaa ja. Sëriñ nag Amadou Seck di imam ratib bu Thiénaba moo doon contrôler rek daan yooyee ñu doon teg waa ji si teewaayu mbooloo mu takk lool nga xamante ne ni rek bokkoon na si dëkkandoo yi, notable yi ak rek grand dignitaire religieux ya nga xamante ne ni ñoo fa nekk. Waa ji nag lu mu sëy ak soxna sa nga xamante ne nii rek lewu ko, moo tax ñu teg ko li ni mel. Lu ñel nag xale bu jigéen bi nga xamante ne nii rek moom la sekkal loolee, moom moomee dafa daal di rek daw ngir bañ rek ñu teg si digg gannaawam 100 yar ya nga xamante ne nii l'islam daal dina koy santaane si képp ka nga xamante ne nii rek dafa njaaloo. Ba tey rek ci boobulee mbir am ca Thiénaba ni ki alxames ba 19h45 minutes jotee ak rek leeral ya ñu ci indi ka nga xamante ne nii rek moom lañ doon 100 yar yi, nee nañu rek moom moomee moom moo ñëwal boppam foofee ca Thiénaba Seck, nangu rek la ñu koy tuumal laata rek muy nangoo sëgg ñu dóor ko 100 yar yooyee nga xamante ne nii moom la lislaam santaane si képp ka nga xamante ne nii rek dafa njaaloo. Ba tey rek ci bile mbir ak waa jojee rek ñu door 100 yar ca place publique cité Amary Ndack Seck nekkee ci wetu jumaa ja ngir rek lu mu njaaloo ak bile yoon leeral ya nga xamante ne ni benn dignitaire bu nekk rek ca gox ba daal dina ko si indi. Nitu diine boobee nag nee na rek ca Thiénaba daal dinay rek dëggal ni alxames am na rek benn waay bu ñu fa door 100 yar yi nga xamante ne ni moom la charia digle si képp ka nga xamante ne ni dafa njaaloo. Ba loolu weesoo nag la indi ay leeral ni waa joojee sax dëkkul ca Thiénaba, waaye nag moom moo fa ñëwal boppam ne rek dafa bëgg a gis kii di imam ratib bi ngir rek xamal ko ni dafa mooy ndax rek mu teg ko daan ya nga xamante ne nii moom la ci charia santaane. Nee na waa ji sax ba muy ñëw mi ngi àndoon rek ak ay waajuram, waaye it ak ay jegeñaaleem, waaye amul fenn fu ñeenti témoin dal di confirmer ak tam boobee, comme rek na nga xamante ne ni yenn journaux yeeg sites yi daal dinañu ko koy bindee. Leneen, soxna Aïda Diallo mi ngi woon rek samedi bi ñu génn ca diwaanu Thiès, gannaaw rek ba mu nekkee woon invité d'honneur soxna Saybata Aïdara si rek 79e édition gàmmu Serigne Abdoulaye Yakhine Diop bi. Ci noonee nag soxnam dem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune bi kontaanul rek si kàddu ya ko Zal Badiane, muy bras droit soxna Saybata dénk. Zal Badiane nag la mu ko xamal rek moo di booy woote ni murit nga, lu si ëpp solo rek mooy jaay image yu Serigne bi te rek bañ a jaay say image, laata muy naan dafa war a wëyee rek ndiggal. Ci noonee nag la ko soxna Aïda Diallo daal di tonto ci anam bu gàtt lool, ne ko rek si anam si loolee laa nekk, laata rek muy jóg wëññeeku te rek fekkul cérémonie officielle ba jeex, mel ni rek mer la fa jógee ko. Moom moomee nag soxna Aïda Diallo ba mu fay dem mi ngi àndoon rek ak délégation bu rëy loola nga xam ne rek bokkoon na si kii di soxna Batoor. Promoteur Diamniadio Lake City bi di Marcel Diagne dikk daal dina koy rek interroger ba si ñu génn. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Libération, amaguñu nag benn xibaar si lu waral dikk teewlu ko, waaye nag la ñu si jot a am ci xibaar moo di rek enquêteurs yi ñoo ngi soobu rek si ay mbiram gannaaw ba leen parquet yónneewee ab note. Ba tey rek ngeen di teewlu Buzz de la semaine, ñu xuus ci langue politique gi ba ñuy amal nag cérémonie installation ngam bi ca bopp Conseil économique, social et environnemental. Kii di Idrissa Seck daal dinay indi ay leeral. Moom moomee nag nee na rek mësul wax ne décret du ko fal, ndaxte rek loolu ci dogalu Yàlla la. Laata rek muy naan la mu waxoon moo di rek fasatul yéene décret di ko fal, ndax rek yéeneem la moom ak rek góorgóorlum ak pexeem, ndax tamit dafay bàyyee xel dogalub Yàlla, ndax lu ci des rek ci moom moomee lay bàyyeekoo. Mu xamle ko moom Idrissa Seck di président wu 16. Ba tey rek ci mbirum Idrissa Seck ak bés boobee ñu doon amal cérémonie installation ngam bi foofee ca bopp Conseil économique, social et environnemental, gannaaw nag leeral yooyee nga xamante ne ni daal dina koy indi, Idrissa Seck daal dina tamit yëkkati ay kaddu, daal di tontu kamu fa wuutu di Mimi Touré. Moom nag Idi nee na rek fuyewul gestion ki nga xamante ne ni moo di Mimi Touré, waaye nag dafa nekk rek di def rapport bi si li nga xamante ne ni moom la fa fekk lépp. Lu ñeel nag la ñuy naan Idi dafa ñëw Rek ñenn ña nga xamante ne ni ñoom la fa fekk ak rek dal di doxalee neneen. Idi nee na rek la mu ciy indi comme leeral du lenn lu dul du def rek foofee lenn la nga xamante ne ni dëppoowul ak loi. Ba tey rek ci mbirum Idrissa Seck ak Mimi Touré, mu installé wu nag ci alxames gi ci ay fonction wam ci Conseil économique, social et environnemental bu mu jiite. Idrissa Seck nag, ba mu àdduwee rek ci gestion ki nga xamante ne ni moo di Aminata Touré, dal di xam le ni ku mu wuutu do joxu ko rek benn document bu ñu signé buy wane ni rek ba mu yegsee lii la fekk 16 ci compte yi. Mimi nag tardewul rek benn yoon ci daal di koy tontu gannaaw ba mu xam le ni mi ngi regretté lu Idrissa Seck ñëwul woon rek ci passation bi. Si noonu nag Mimi ne bu amoon ay mbir ya nga xamante ne ni dañu ko war a leeral ba suba, passation bi moo nekkoon rek occasion ngir ñu daal di koy def, waaye malheureusement Idi teeweewu ko woon. Ba loolu weesoo, Mimi yokk ci ay kàddoom ni dafa yaakaar ne nag lu Idrissa Seck toog rek lu yàgg lool te liggéeyul moo waral rek problème bile, te procédure yi dañoo évoluer bu baax a baax ci diggante bi.
Ndax man jaxle naa de, gën a ñëw nañu de.
Préparé wu ma dara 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 dara. Waa léegi nu may def?
Ndax xaw ma.
J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale vermicelle. J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale macaroni. Vermicelle nan la war a mel? Vermicelle nii la war a mel. Macaroni nan la war a mel? Macaroni nii la war a mel. Moom dafay nooy, sakkanteg ci neex, njëg li yomb lool, du ma ci doyal waay. Macaroni vermicelle waay, lii dafa neex, daw leen jëndi ko waay. Vermicelle macaroni J'adore, ku bugg lu baax lekk. J'adore a ngi vermicelle, J'adore a ngi, du ma ci doyal, doo ci doyal. Jëlal, ku bëgg lu neex lekk. J'adore a ngi vermicelle, J'adore a ngi macaroni. Mooy J'adore lëmbe na dëkk bi, yow xanaa neex. J'adore moo lëmbe suñu réew, J'adore.
J'adore indeeti na vermicelle ak macaroni ah jëm.
Aïda Ndiongue daal dinay xamle lu doy waar ci Abdoul Mbaye ci ba muy rek wax ci mbirum dossier phytosanitaire bu nekk rek en justice. Aïda nag nee na Abdoul Mbaye ay phytosanitaire boolewu leen, laata rek muy leeral ni Abdoul Mbaye da ko abboon rek 500 millions ci suñuy koppar ngir jënd benn immeuble. Ci noonu Aïda nag ne rek mu wax secrétaire ba nga xamante ne ni moom la Abdoul yónni woon, ne ko rek na wax Abdoul mu woowal ko boppam, wax ko loolee du nga xamante ne ni moom mooy soxlaam, laata rek mu ne Abdoul Mbaye di koy woo téléphone di saat ko problème am boobee. Si noonee nag ay dene mu daal di koy tontu rek ne ko bett na ko, ndaxte rek naka la mën a doonee directeur banque ba mu nekk teg bët rek si la nga xamante ne ni moo di kopparam ba di ko si ab lu tolloo ko genn wàllu milliard ngir rek jënd ab immeuble. Si noonee nag ay dene rek mu daal di koy raccroché, ndax rek nee na Abdoul amul moral, ndax rek mësula gis directeur banque buy xool rek client wam ba rek di koy leb lu tolloo ko genn wàllu milliard ngir jënd ab immeuble. Yaa Awa Rasoul daal dinay rek tur ay rongoñ ci ba muy sant ay waajuram si nu ñu leen yaree si diine ak doylu. Si noonee nag Yaa Awa ne ay waajuram ñoo tax tey mu doon li mu doon, ndax rek yaay ak papa bu ñu la juree te rek sonaluñ la si leen, teguñ la rek pression, tey nga toog sax ñu mu leer leen ni yaa ngi koppar, waaye teewul ñu lay woo di la yónnee xaalis, loolee rek dafa neex. Si noonee Yaa Awa ne nag lu ma moomee sax lu mu guddi guddi da doon ñibbi Tëngéej, waaye nag bés ba ko ay waajuram joxee ndigal ngir rek mu gën a jege bërëbu liggéeyukaaram la dal di dakkal li ni mel. Nee na sax ba ci voyage am yi, bés bañ ko ci joxee ndigal la koy door a tàmbale. Mu ne nag bu waajuram yi nekkee ci jàmm rek, moom moomee Yaa Awa Rasul mu nekk ci jàmm, ndaxte rek loolee képp moo ko amal solo. Daal dina ñuy fësal ab xibaar ci talaata ji ne rek Aïssatou Seydi dafa génne Mamadou Diop, PDG bu ISEG, ci immeuble am bu nekk ca Sacré-Cœur 3 ak famille am. Bu ñu sukkandikoo nag ci Mamadou Diop, ISEG moo génne 110 million ngir rek kër googee nga xamante ne ni njëg waa ngi yemoo ko 140 million ci suñuy koppar. Ci kanamu enquêteurs yi nag, Aïssatou Seydi daal dina dëggal rek ni immeuble boobee xaalisu ISEG la ñu ko jëndee. Ba xam ndax rek Mamadou.
Diop dafay sëy ba tey ak kii di Aïssatou Seydi. Mamadou Diop nag la mu ca xamle moo di rek ba tey ñoom ñooñee ñoo dëkk te mi ngeek rek néegam moom Aïssatou Seydi si biir immeuble boobee. Si noonu nag Diop ne kon nag ordonnance bi rek valable, ndaxte rek si code de famille kenn mënula génnee moromam si boo leen nekkee si buumu sëy. Ba tax rek mu ne am nañu ay argument ngir annuler boobule ordonnance, ndax rek dañoo am doom bu jigéen ba nga xamante ne nii mineur la, te rek bu ñu ko génnewee ana kan mooy yor éducation wam? Fi mu ne nii nag nee nañu rek patron bi huissier bi rek lay xarandi ngir annuler boobule ordonnance. Waaye nag Mamadou Diop daal dinay joxoñ baaraamu tuuma Aïssatou Seydi moomee ak rek waa BOA bu mu ne ñoom la complot wal dal di teg loxo lim gu takk lool si alalam. Ba tey rek si mbirum PDG bu ISEG Mamadou Diop, waaye bi la yoon ak lu mu xamle rek si mbirum doom ja nga xamante ne ni daal dina koy am ak ndaw bile di Dieyna Baldé. Diop nag nee na mën naa nangu rek ne moo jur doom ji par circonstance wala rek leneen. Si noonu sax mu ne nag waxoon nañ sax ni dañuy def ADN, waaye rek mosuñoo def boobulee test, ndaxte rek Dieyna moo bañ ne ñeet rek ne duñu ko def. Ba loolu weesoo, Diop ne sax moom moomee mësula changer rek position si bile affaire, te loolee sax moo waraloon mu yàgg ci kaso gi. Ba mu ca noppee nag la yokk si ay kàddoom rek ni mën naa wéy di dimbale xale bi sans problème, comme nu mu ko doon dimbale waajuram bu jigéen di rek Dieyna Baldé, ndax rek amul benn problème ci li ni mel. Gannaaw Soumboulou Bathily ak Mbathio Ndiaye, Daba Ndiaye bu série bii rek di VIP sañse daal dinay doggati wàllum may yu njëkk yi, gannaaw rek bañ ko indilee may bu njëkk lu ëpp 30 million si suñuy koppar, nga xamante ne nii rek bokk na si 5 million Range Rover, terrain ak rek iPhone 11. Li ni mel nag ñu ngi ko fësal rek si vidéo ba nga xamante ne ni daal dinañu koy def rek ci ba ñuy wone mayam wu dun woowee. Omaro daal dinay rek takk ki nga xamante ne ni moo di Ayo Balde di ex Munziru Niass, gannaaw nag rumeur yi ñuy jot si moom moom Omaro bés yi si lu ñeel clash bu am si diggante Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Coow li fayagul, Omaro dal di rek jël soxna ki nga xamante ne ni mooy Gambien bile, waaye itam ex célébrité yi ñu naan ko Ayo Balde mi nga xamante ne ni histoire am ak Munziru Niass ñu ngi koy fàttaliku ba tey jilee. Omaro nag soxnaam si woon di rek Penda Aïdara Mbaye la may rek première njëkkee. Ba tey rek si mbirum Omaro ak soxnaam su bees sile di rek Ayo Balde, moom moomee nag daal di ne sax tàmbale di fësal jongeem. Moom nag ci Snapchat rek la daal di fësal ay photom, daal di siy bind rek ne kuy tànn jëkkër bu ko coppati ne ko cas ci digg bi rek mu rafet te sant Guèye. Laata rek muy fësal photo bu Omaro tamit daal di bind rek ne moom moomee du moroomu benn xale si mim réew, daal di ne rek bu ko Yàlla bëggee na ko bàyyeek Omaro jëkkëram joojee nga xamante ne ni moom moo ko teral, mu xamle ko moom moomee rek di Ayo Balde. Adja Diallo daal dinay alimenté débat yi ci réseaux sociaux yi bés yi rek ñu génn. Bu ñu sukkandikoo ci yenn site, animatrice 2STV bi dafa rek clashoon footballeur bi di Adebayor, ne rek xarañul ci lal bi, rax ci dolli mënu ko satisfaire ci diiru 10 simili. Adja Diallo nag daal dinay weddi bi le mbir ba mu set, gannaaw rek ba mu xam leen ni rumeur yi le ëpp na 9 at, laata rek muy naan mësula yëkkati sax yile kàddu, moo xam ci ab vidéo, rawatina rek ci la nga xamante ne ni bataaxal bu mu bind la. Ba loolu weesoo, Adja Diallo ne tey rek dafa am famille am, doomam yi rax si dolli dañuy màgg, ba tax na rek dara ñoru ko lu dul soobu si liggéeyam. Si noonee nag animatrice bi ne sax tooj nañu ko lool si lu ñu ko waxal, nga xamante ne nii rek amul dara la nga xamante ne ni moom moomee moo ko def. Ba tey rek ci mbirum Adja Diallo, moom moomee nag gannaaw ba mu weddee yile kàddu nga xamante ne nii ñoo ne moo ko wax, Adja Diallo daal dinay sax jooy jooy yu métti lool, ne rek def na 9 at ba ñu koy tuumal li ni mel, laata muy naan rek waaye bàyyi na lépp ci loxo Yàlla. Ba loolu weesoo, Adja Diallo yokku ci ay kàddoom ni rek Sénégal fii boo fii rek amul mental bu dëgër, da ngay jékki saay rek dal di rey sa bopp, ñu naan ndeysaan. Waaye nag ndokk rek ba nga xamante ne ni moom moomee boppam dëgër na, laata muy naan nañu génnee interview ba nga xamante ne ni mës na see wax li ni mel, nga xamante ne dara amu ca. Ba loolu weesoo, Adja ne nag lu nekk Sénégal ëpp na te rek sonn na lool, ndax rek saa su ne dañu koy ton te boo xëyee rek dal di xaru dee, ñu naan rek ndeysaan ak rafetoon, fekk ñoom ñooñee rek ñoo la faat, mu xamle ko.
Noonu laay xuusee ci tàggat yaram, doore kook mbirum Balla Gaye 1 mu ñàkk bakkanam dibéer bale ñu génn. Gannaaw nag ba mbër yi indee ay seede yu rafet ci moom, turandooram bii di Balla Gaye 2 jooy ko. Buri Bàccili tamit daal dina indi ay seede ci Père Balla. Moom nag soxna ba Balla Gaye 2 bi la mu xamle rek moo di Père Balla nit ku baax la woon, nekkoon rek waajuru borom këram, nekkoon tamit seen waajur ñoom ñëpp, rax si dooli jàppale Balla Gaye 2 si fànn yëpp. Ba tey rek Balla Gaye 2 bu yegsee fii tey, Père Balla joué na ci lu bëri lool, ba tax rek buri ne ñu ngi koy rek santé, di ko koy gërëmee te koy rek ñaanal Yàlla muy borom yërmande mu yërëm ko ci kattanam ak barkeb yonent bekk Serigne Touba. Mu xamle ko moom soxna ba Balla Gaye 2 bile di Buri Bàccili. Football, dama koy door rek mbirum international sénégalais bi di Sadio Mané. Moom nag daal dinay gisee ak ami d'enfance am, maanaam xaritam depuis rek ba mu nekkee tout tànk, nga xamante ne ni léegi policier la ca Guinée Bissau. Mu ngone woon nag Bambali bu mu yàgg jouer football ak kii di Sadio Mané. Si ba ñuy amal match retour Bissau bi rek la gisanteeg kii di Sadio, daal di koy won rek seen photo ba ñu nekkee xale, di mbégte rek si ñoom ñaar ñëpp, comme nu ngeen leen di gisee noonu ci image yi. Ba tey rek si mbirum doomu Bambali bile di Sadio Mané ak bile yoon liggéeyu bo hôpital bu muy tabax, nga xamante ne nii rek réalisé na ko à 70%, maanaam 100 boo jël 70 ya. Mu door ko nag ci atub 2019. Tabaxu ba hôpital Bambali boobee rek sori na lool jamono jile. Koppar gu ñu si def lépp rek yemook 346 millions yëpp si suñuy koppar, doomu Bambali bile di Sadio Mané moo ko financé rek ci alalam. Hôpital boobee nag dina amal solo lool askan wa dëkkee ca gox bi ni mel. Mu ngoog, file la ñuy ndar keppe bés de la semaine tey yi, di leen jaajëfal yi ñu doon teewlu, di jaajëfal également Amadou Sy mu fare woon ci caméra gi. Jox leen dig daje ba samedi prochain. Am leen week-endu jàmm ak salaam.